دلالات صدق قد تبدت بقوله وبالفعل والخلق العظيم فقد قدي. شريعته وآياته وصحابه وعنصره من بعد أفضل مولدي. نشا فائقا في البر والعدل والوفاء، وما فيه مذموم وما فيه من جدي. فما ظلم الهادي ولا ما ناطقا، وما جاء بالفحشاء مدى الدهر سندي. فأفضل خلق الله حقا محمد، وأحمد كل الرسل في اليوم والغد. عليه صلاة الله ثم السلام، في الفخر في ذكر الحبيب محمد. عليه صلاة الله ثم سلامه، مديحي خمر يزدري كل سرخدي. عليه صلاة الله ثم سلامه، أجرني أجرني مصطفى منشدي. عليه صلاة الله ثم سلامه، أجرني يا طه بنيلي لمقصدي. عليه صلاة الله ثم السلام، وآله وصحبه كلهم خير مرشدي. Dalili aji tegtal sama yoon. Nabi mooy yonentu sama sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suma tegtal yoon, mooy sama yonentu tim. Raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammadin nabiyan. Raditu rabbi wal xanifatu maslaki, imaami rasulullahi la ataxallafu. Dalili kitaabullahi wal baytu qiblati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suma tegtal. Qaidi mooy aji hommat sama, ci moom la topp. Wa huwa moom murshidi mooy aji jubale sama. Wa asaa dana ma dox li rafi diini ngir yëkkati diine, xayra muhaddadi duhumu lu ñuy tëkku. Danaa sama ite yëpp nag mooy yëkkati diine lislaam ba nga xam ne ab noon du ko mën a jàqaloo wala man koo tëkku wala tëkku jullit ñi. Dafaatu jañ naa ani diin walis diin ji alxaniifi bay aji jeng walis jeng, mooy kon mooy jub. Bi këlkëli ci sama dënn, maanaam maa ngi jañ xeexal diine, donte sax ci samay doole zaahir sax xeexal danaa ci xeexal diine. Wayaa way xaman wayaa way xaqarnin, toroxtaane oona toroxtaaney béjjën fi nitaaxin ci mbëkkante li jël ma di ñeexal doj. Mu ngi mel ni sikket bi nga xam ne dafa dem di mbëkk montagne bi, ne dafay yàq montagne bi. Walam yuhinha fa awha qarnaha alwalu la shaa'ir ba waxoon. Sikket bi ne dafay mbëkk montagne bi pour daane montagne bi, dara jotul montagne moom, ay béjjénam ñoo damu rek. Bàyyi nee na dalaanu taxawaay bi mu taxaw moom pour jañ xeexal diine, képp koo xam ne da ngaa pare pour xeex ak moom, mu ne mu ngi lay yërëm, ndax mu ngi mel ni béjjén boobu nga xam ne borom béjjén boobu nga xam ne mu ngi dem di mbëkkante doj yi. Béjjénam mooy damu, boppam damu, te doj moom du yëg ne sax ku doon xeex jaar na fi. Dasaisu ahlil makri Pexey ñooñ pexe rudda delloof nañ ko li naxrihim ci seeni dënn. Mu ne ñi doon pexeel nag di ko xeex te fekk jubluwaay yëpp xeex diine ji la, seeni pexe yëpp delloo na ci seen kaw. Wa waylun toroxtaane liman naawa ñeel naka dékko xare xareyanteeg arraqiba ke aji fuglu bi marsadin ci fugluwaay. Ndax kii xeex ak ki nga xam ne Yàlla lay xeexal, xeexoo kooku Yàlla ngay xeex ak. Inna Allaha yudafiu an alladina amanu, Yàlla mooy défendre ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Moo tax ku leen jublu di xeex ak ñoom da ngay foog ne ñoom ngay xeex ak, fekk yow Yàlla ngay xeex ak. Yàlla kuy xeex ak moom doo gañe. Moo tax mu ne toroxtaane ñeel na kuy xeex ak buur bi nga xam ne mooy aji fuglu jaam yi ci mboolem fugluwaay, dégg nga, ndax amul fenn foo mën a dem laqatu ba mucc ci moom. Inna rabbaka labil mirsaadi, kooku moom amul fenn fooy dem ni dangay xeex ak nit ci dëkk tukki dem ci beneen dëkk, xeex ak nit ci koñ dem ci beneen koñ, xeex ak nit ci jéeri dem ci géej gi, xeex ak nit, dégg nga, ci xur biti xur yi dem ci xur yi nëbbatu. Waaye Yàlla moom amul fenn fooy dem pour nëbbatu ba mucc moom, ndax foo dem moom nga fay fekk. Daaw ni baleen ma li matil haashimi ci tagg haashimi ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa zikri ak fàttaliku ko tudd ko. Baleen ma rek man nag ci tudd yonent bi, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jël leen yëpp bàyyi ma lii. Xanitu doylu naa bi ci moom an xayri walis keneen ku muy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu moom musnadi mooy wéeru waay sama. Daraw ni xam nañ ma xadimal munxamina may liggéeykat yi yonent bi munxamina alladi ka nga xam ne ala kawe na bii ci moom al millatu yoon wi diine ji alxarra bay aji weex bay aji leer bi xaybin ci faddu wa mashhadin ak teew. Ñëpp xam nañ ne nag man maay liggéeykat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La waxoon qad shaa bi sudaani wal bidaani anni uhibbul Mustafa al adnaani, mu ne ñi weex ñi ñuul ñëpp xam nañ ne maay bëgg, maay aji bëgg ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg googu mu bëgg yonent daf koo dëggal ci liggéeyal ko. Bëgg googu bëgg yonent daf koo dëggal ci topp ko. Bëgg googu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo dëggal ci topp alquran, daf koo dëggal ci topp sunnat Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, daf koo dëggal ci bëgg ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, daf koo dëggal ci xiir ci jaam yi ñëpp jub tee ci yooni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ya naasu xallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda baraay. Bàyyi ne ngeen la nit ñi ba leen caaxaan da ngeen topp yonent bi, bu ngeen def loolu man ak yéen tàggoon, mag yéen tàggoon. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam emelewu ko ci moom topp ko, waaye def ko àggale ci xir ba bu kenn des lu may mu ngi topp yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daahum oona leen moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ila hadi kitaabi ci njub ak téere bi. Fa man baxaa ku beew tooñ génn topp fa sayfu bi lay jaase xad yahdi dana jubal bi ci moom kulla mu'tadi bépp aji jàggati. Ñëw na naam ak jaasem, waaye jaase ji duur pour ray kenn koo xam ne nii jéggiwoo yoon wi. Jaase ji kay pour ñi nga xam ne dañoo tooñ, dañoo génn topp rek la. Ñi tooñ sax ci tooñ Yàlla ci seeni mbir sax, ku ci ñëwaan ne yonent bi maa sallallahu alayhi wa sallam moom moo lay fexe di la utal lay naan la foogoon ngaa def lii rek, foogoon ngaa def lii yëpp pour mucc. Ndax idraawul xuduud bi shubuhaat la doon wax. Ñi nga xam ne dañoo tooñ Yàlla sax ba war leen a géttin, maanaam ni ñëwee bu amee benn lënt lënt bu ci nekk rek Na ngeen leen bàyyi ñu mucc. Kon yërmande la pour ñëpp. Yërmande nag, ki Yàlla yónni pour saxal yërmande ci àddina, ku bëgg a yàq yërmande googu, kooku rek mooy noonu, kooku rek lay xeex, waaye ku dul xeexut ak yow. Te may na ñëpp lay, ndax Usaamata bi nga xamee ne dafa am xéebéer bu mu tiim ak jaaseem, kooku ne ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mu dóor ko jaasi. Ba mu ñëwee, yonent bi ne ko: ah, ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, moom nga dóor jaasi? Mu ne ko daf ko wax rek pour mucc. Yonent bi ne ko: alaa shaqaqta an sadri, an qalbihi, ndax dangaa xar xolam bi ba gis la ci ne bu fekkee ne ab xéeféer bu waxee ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kooku mucc na ci tooli xare. Kon sa mbokki jullit bi nga xam ne mu ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, war ngaa def attention ci lor ko. Xalaat ci loolu, jullit yi war nañoo mën a am ak yow jàmm. Kii wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, te mu ngi tiimoon jullit di xeex ak moom, te bu ko mënoon a rey ko, wax baat boobu, baat boobu war nekk sauveem. Ki dëkk di wax baat boobu waxtu wu nekk, kooku na nga ko utal ngant yu bëree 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 bëri bala ngaa àgg ci jëm koo lor. Sufiyanke yi dañoo wax ne na nga utal sa mbokk 70 ngant, benn ngant yooyu yëpp bu ci benn valable nga tuumaal sa bopp. Maanaam romb nga sa mbokk léegi gisu la wala nuyu la, bu ko firee ne dafa ma mere wala nangam, fireel na boo demee gisuma, fireel na boo demee dafa am ay problème yu mu bàyyi ci, fireel na boo demee dafa am ay mbir yoo xam ne ñoo ko gën a ñor ba fi ne nii gisul dara, te loolu dana lay dal. Man ngaa sëgg ci sa téere di xool ba nit nuyu la ñetti yoon doo ko dégg. Bu boobaa ngant yooyu itam, ngant yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne li yarudduka an naasi ma taalamu fi nafsika, li nga xam ci sa bopp na musal nit ñi ci yow, li nga xam ci sa bopp na musal nit ñi ci yow. Li nga xam ne léeg-léeg mën nga cee jaar te fekk jubloo ko, mën nga ko jublu tim te fekk nga bëgg ko la ci baal, ki ko jublu tim bëgg ko ci baal. Li lay naqadi ci nit ñi, bu la wéree ne mu ngi naqadi nit ñi ci yow te nit ñi bawuñ la, na nga may nit ñi jàmm. Dalalatu sidqin qad tabaddat bi qawlihi wa bil fi'li wal xulqi al azimi faqad gadi. Dalalatu sidqin, ay mandargaay dëggu, mandargaay dëggu, qad tabaddat feeñ na bi qawlihi ci waxam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax yépp jëfam dëggal na ko, li muy jëf yépp tim lim làmboo ci jikko dëggal na ne du jëfi naxaat. Wa bil fi'li, dëggal na ko ci jëf comme ni mu ko dëggalee ci wax. Wal xulqi, ak jikko al azimi bay aji màgg, ak jikko yu màgg yi nga xam ne nag moom la ko Yàlla taggee, nga ko Yàlla taggee. Waaye nee na wa ayatu sidqin baana jahran bi annaha min Allahi kullu amri raqa wa raiqu. Loolu gannaaw lim boole ci ay melokaan yoo xam ne lu ci nekk dafay tegtale mat: shajaatu nafsin, azmun wa xikmatun wa xilmun wa juudun xaara bi tawaariqu wa aqlun wa juhdun summa xazmun wa xikmatun wa sabrun mata saaqa albaliyaati xaaliqu wa ayatu sidqin baana jahran bi annaha min Allahi kullu amri raqa wa raiqu. Melom bi, jëmmam ji, njàmbaaram, tabeem, mbaaxam, yaatoom, nooyam, dëggoom, lu ci nekk rek tegtale na kii lim oote moom la, tegtale na lu moom lim oote moom la. Moo tax bàyyi ne li tegtale ay dëggoom feeñ na ci waxam, feeñ ci jëfam, feeñ tim ci jikkoom. Moo tax mu ne faqat xad yi doy na, maanaam yooyu doy na tegtal pour wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wax yépp dëgg la. Shariatuhu, sharia bi nga xam ne nim jubee, Shariatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nim jubee, lim atte nim jubee, bokk na ci kaawteef yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga loi yi nga xam ne xel yi ñu koy tëral, waxtu wu nekk nga dégg ñu ngi dajalaat assemblée, changé nangam, changé article nangam, changé article bële, changé article bële. Loolu yooyu yëpp dañ ko tëral, fekk doomu aadama dem na ba ak ci xel bu ñor a ñor, ñu door a tëral loolu. Waaye tëraloon nañ yu wéradi, yu dofe. Waaye shariatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jub gi mu jub, nga xam ne gis nga ba ci loi français yi, seeni loi yi sax jumoo nañ ci fiqh islam yi lu bëree bëri. Loolu yëpp pour wane leen ne te kii indi loolu ci géew ci ay université, déggut alif, déggut ba, déggut a, déggut b, ñëw indi lii. Njub googu daf lay wér ne la ci Yàlla la jógee. Moo tax sharia bi rek tegtal la ci dëggoom. Ayatuhu, ay kaawteefam, dégg nga, alquran lenn la ci kaawteef. Bu fekkee ne alquran lenn la ci, loolu moom fa la kaawteef xem. Wa sixaabuhu, ak saxaabaam yi niñ mel, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ mel ak ni leen lislaam soppee, ñi doo yeneen nit yoo xam ne du ñoon ñi doxoon. Loolu rek doy na tegtal ci dëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na waykat arab bu jigéen bu ñuy wax Xansaa ci jaahiliyatu, mbokkam Saxr moo génn àddina, mu koy jooy dundam yépp. Mu ñëw ba dugg ci lislaam, ñeenti doomam dee te jooy leen, ndax daf ñoo dee ci jihaad. Mu wër ko ne ñii nii ñi ngi jëm ci lu ëpp moom lu gën li nga xam ne moom la doon tegtal. Loolu daf lay xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la jëlee nit ñi ak fan la yóbbu nit ñi. Seen tiitar mooy ku ma tooñ, ma tooñ ba tooñ jar tooñar bi la, maanaam tooñ la tegal la ci. Loolu moo doon tiitar ci ñoom. Nee nga alaa laa yajhalan ahadan alayna fa najhalu fawqa jahlil jahilina, ñoom loolu lañ waxoon, dégg nga. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëwee, leneen la jàngale. Ayartahu bi ummihi innaka mru'un fiika jaahiliyatu. Xamal ne tooñ ci boppam moom mooy ak réer. Fekk jaahiliya ñoom ci seen jamono tiitaru la woon, tooñ nga tooñ ma, ma fayu ba tegal la ci, dégg nga, buñaa la. Waaye fekk moom lim jàngale wal kaazimina al ghayza wal aafina ani nnaasi wallahu yuhibbul muhsinin. Te loolu da nga ko gis ci benn nit ki nga xam ne nii la meloon démb, nga gis nit ki ni meloon tey. Seydina Omar nu mu bëroo woon njëkk lislaam, ba mu ñëwee ci lislaam, seetal nu Omar jubee, seetal nu Omar baaxee, seetal njub boo xam ne dafa dem ba ne saxaaba yi, mu ne nooyal naa ba ragal Yàlla ci nooyal ci yéen, diisal ba ragal Yàlla ci diisal ci yéen. Fekk bu muy nooyal ci ku ko xeeyool, bu muy diisal ci ku ko xeeyool. Wa unsuruhu sanam sell bi nga xam ne ci la ko Yàlla mooñe, ndax bu sori. Waaye Abdullahi kay ba na si ne dama lay jox 100 gëlëm pour rek tëdd, lu mu ko wax: amma alxaraamu falmamaatu duunahu, walxillu laa xilla fa astabinahu, walxurru yaxmi diinahu wa irdahu, fa kayfa bil amri alladi tabqinahu. Lu xaraam daal dee moo ko gënal, te kooku nekkut ab yonent bu koy yar, kooku mooy cosaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu xaraam lii nga bëgg, dee moom moo ko gënal. Ab gor dafay xaar, dafay xaar, dafay wëttu deram. Kon li ngay sàkku mënta nekk. Njub googu moo xëyoo génne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tey googu moo xëyoo génne yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Min baadi afdali mawlidi, gannaaw gën ci judduwaay. Yàlla ko tànnal lépp, tànnal ko ay baay, tànnal ko ay maam, tànnal Nasha sosu na faiqan di aji kawe fil birri ci mbaax, dafa kawe, judd na rek kawe ci mbaax, kenn gisu ko ci li nga xam ne jaahiliyatu ay moromam ci loolu lañ doon dund. Wal adli ak maandu. Dégg nga bàyyi mu ne Xalima Saadiya ba ñëwee di ut kum nàmpal ba jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jox ko benn ween bi mu naan, mu nàmp, mu jox ko beneen bi mu bañ. Mu ne mu ngi taxawal maandu xaat, ndax boobu kii xam na ne ween bi daf ko bokk ak doomam ji, moom jël na wàllam rek, wàll keneen mu bàyyi ko kii moom. Boobu lañ xam ne kii bu màggee maandu taxaw la. Bàyyi wax man hadda hada al qasra wa bi makkatin walidan fala yubqi li dal kufri madhara. Ku judd ci Màkka rek, juddoom daane rëngi rëngi taaxi Kisra fële ca Iraq, ku xam nga ne bu demee ba taxaw du bàyyi taaxi caaxaane. Wal wafa ak kóllëre, maandu googu nga xam ne wane na ko ci Halimat Saadiya ba tey, kóllëre feeñ na ci lépp, waaye ba ci Halima Saadiya moomu ba nga xamee ne Hawazan ba leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak ñoom, jàpp ci ñoom ay jar-jar lu mat 600 jar-jar, te fekk Halima Saadiya mu nga xam ne moom la yaayam nàmpal mu ngi ci, ba ki Shimaaw doomi Halima Saadiya mu ngi ci, ba ko Yonent bi xamee sallallahu alayhi wa sallam goreel ko, may ko giitam gi yëpp, maanaam goreel na ñu ànd yëpp, di ko teral ba lalal ko mbalaanam mi, ba yenn saxaaba yi naan waaw mbaadu lii ngoro fa cee xas bokkoog yooyu, te boobu xam ne kii sax mbokkam la boo xam ne mënu koo takk. Loolu kóllëre la doon. Kóllëreem gi mu am ak jabaram Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha dem na ba xarit yi nga xam ne dañ daan ñëw ci jamono Xadijatu, bu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ leen teral bañ xàmmee leen ne ñii ñooy xarit yi Sayyidatuna Xadija. Loolu kóllëre, kenn ëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kóllëre. Wa maa fiihi déet di nekk ci moom mazmumun luñ ŋàññi. Wa maa fiihi déet di nekk ci moom min dédin ci caaxaan. Yonent luñ ŋàññi nekku ci moom, caaxaan nekku ci moom. Dana kaf nag, waaye du wax lu muy dëgg la waxoon, amzahu wala aqulu illa alxaq. Moo tax ba ko waa Makka yi ne dañ koy xas naa muzammaman abayna wa diinahu xalayna, mu ne xool Yàlla wattu na ma ci ñoom ba wattu ba ñu bëggee xas sax mënuñ maa xas, ndax ñoom muzammam la ñuy xas, muzammam mooy kuñ ŋàññi, te man Muhammad laa tudd. Moo tax bàyyi ne wa maa fiihi mazmumun, luñ ŋàññi nekku ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kuy ut ku baax boo dajee moom sallallahu alayhi wasallam da nga koy fekk na nga bëgg, waaye lu ëpp ni nga bëgg. Fa ma zalama tooñut alhaadi haadi, tooñut kenn masta tooñ. Wala maanaam masta nar naatiqan di aji tudd, masta wax nar. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa ma jaa masta dikkee bil fahsha ci lu ñaaw, bil fahsha ila budul bayti bi mada dahri ditab jamono sënd di kay sang sama. Wa afdalu xalqillaahi gën ci min Yàlla xaq ci dëgg am mooy Muhammad, moo gën ci min Yàlla waxul nit yi, mbindeef Yàlla yi, malaaka yi ñëpp ci lañ bokk, ñoom ñëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gën. Wa ahmadu kulli rusuli mooy gën caa sant Yàlla ci mboolem yonent yi fil yawmi ci tey wal xadi ak ëllëg, ci àddina ak ci àlaaxira. Alayhi salaatullahi wa salaamuhu. Fa lii ñeexal na ma alfaxru puukare fi zikril xabibi ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tagg ko Muhammadin kay Muhammad. Bàyyi ne bu nit ñi puukare, man maa ngi puukare na maay taggkati yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku am lim am na ci tagg yonent bi bu la ne xeey nga, xeey nga ci puukare yoo loolu. Qad qaala mamduuxi fa inni mufawwidun umuuri ila barhama huwa Munaffidu. Bàyyi na ne yonent bi ma ki may tagg, ki may tagg mu yonent sallallahu alayhi wa sallam, nee na sama mbir bàyyi naa ko Barham, maanaam jox naa ko dossier yi, mu signé, mu signé nga jàll. Jubóog bàyyi óor na, kon nañ ci góorgóorlu te dara du ñu jubaleeg moom lu may li ñuy jubaleeg Yàlla tabaraka wa taala, ñu jubaleeg sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lu mu waxoon bay di anni abdul hadrati ilahiya lam yastariqani gayruha, la uridu minkum jazaan wala shukuran, walakin ajri an takunu lillahi billahi rafdi kulli ma siwa. Bàyyi na man jaama pee Yàlla bi laa, jaama Yàlla laa, pee Yàlla bi mooy Yàlla ci boppam. Yàlla melul ni maaxi nga ne maaxi ka maaxi muy ñaar. Pee Yàlla bi mooy Yàlla ci boppam. Jaama pee Yàlla bi laa, waaye jaama bi Yàlla laa. Lu dul Yàlla moom may jaamam, jaam looxuma. Taalibe yi, bugg ma ngeen fay ma, bugg nga ngeen gërëm ma. Li ma bëgg ci yéen mooy ngeen nekkal Yàlla rek. Yomb na lool, jafe lool. Owul la ci bakkanam bi, waaye lim lay oo mooy nga topp ko yow ca rey sa bakkan bi. Ndax ku dem ba ne lu may Yàlla jaamlootuma, kooku moom bakkanam dee na. Lim soxla ci yow mooy yow nga topp ko ci rey sa bakkan bi te doo xaru, fekk yaa ngi fii di dund te sa bakkan bi dee na. Alayhi salaatullahi wa salaamuhu madihiya xamrun yazdari kulla sarxati. Mu jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne sama tagg nag li may tagg Yonent bi sàngaraay maanaa la, ni nga xamee ne ñooñ sàngara, ñoom seen sàngara ji lañ mandee ba dootuñ yëg leneen ne mu ngi fa lu may ñoom lañ dox. Ñi man ci Yàlla nag ba tey bàyyi mu ne sama tagg gi sàngara la boo xam ne sàngaraay maanaam luy jeexloo jaam bi ci Yàlla, boo xam ne xeeb na leneen sàngara, beneen naan gooy naan rek pour mu jeexloo la ci Yàlla, xeeb na loolu. Kon nga xam ne jàng ay taggam yi mën na laa yóbbu ci jeex ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jeex ci Yonent booba, waaye boobaa nga door a naan sàngara boobu. Waaw, mu yóbbu la ci jeex ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dootoo gis keneen ku may moom sallallahu alayhi wa sallam. Boobaa nga àgg ci li mu wax moom ne: wa ma yuqal laa sabila li wasli man tuhibbu fa qul laa laa araaka siwaahu. Mu ne bu demee ba kenn di la wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga bëgg sax yow mënoo ci àgg, bàyyi ne mu ne man ma lay wax ne man yow sax gisuma la ngay keneen, waaye li ma la bëgg a wax mooy yow gisuma la rek, gisuma la, yow mi wax noonu sax gisuma la, Yonent bi laa gis. Xam nga lu màgg lu tuuti du ko xiir. Gisuma la ngay keneen du ne yow yaa xiir Yonent sallallahu alayhi wa sallam, moom mi màgg mi moo lay xiir. Loolu lay firi. Wa ma yuqal laa laa sabila li wasli man tuhibbu fa qul laa laa araka siwaahu huwa alkullu minhu alkullu xaqan wa lam akun ujassimu maanan iz qasadtu sanaahu. Ay wallahi. Alayhi salaatullahi thumma salaamuhu. Ajirni, ajirni Mustafaaya wa munjidi. Ajirni, làq ma, yool ma, ajirni, yool ma, làq ma te yool ma. Mustafaaya, yow sama Mustafa, yow ki nga xam ne yaay sama Mustafa, yow laa tànn. Comme ne yaa tànn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nga xam ne xam nga xam ko tànne sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tànn na ko, jiitu nag sa tànn. Yow sa tànn li muy firi mooy yow nangu nga, nangu nga ne moom la Yàlla tànn, nangu nga ne moom lim indi moom nga war a topp. Wa munjidi, ak aji xettali sama.
Alayhi salaatullahi wa salaamu ajirni ya Taaha, fay ma yool ma bi nay lii li maqsadi, ci ma xam sama jubluwaay. Waxoon na ko fële, wal ibnu Zuhayrin qad ajarta bi burdatin ajirni bi burdin la danahu lahibu taqulu ala ya naaru bardan musalliman lil abdi kuni ma aqama xasib. Sang yi bu ñu leen wéyee dañuy joxe. Yonent bi bañ ko buñ ko daan wéy dafay joxe, ba léegi am na lu mu joxe. Moo tax muy ko ba ci mujj gi mu ne ko fay ma nag, fay ma yool ma comme ngay defee gaa yi. Léeg-léeg mu woy dem ba ci yoon bi mu ne ko soxla mooy wax azkuru xaajaati askutu seydi alayka salatullahi wa sahbi ajmaa, ma wax li ma bëgg wala ma noppi rek. Xam nga ki wax loolu wax na li mu bëgg ba pare. Nga nit mën laa nuyu rek ne la waaw, ah, ma wax wala dégg nga rek. Alayhi salaatullahi wa salaamu wa alin wa sahbin kulluhum xayru mursili. Mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci al bayt rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, julli ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp nga xam ne ñoom ñëpp ñooy gën ci way juble, ndax saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo ci topp rek jub. Loolu rek bokk na ci kawteef yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan bil mazidi wal yada mabsuutatan yunfiqu kayfa yashaa'u wa la yazidanna ya sayyidi. Risaala tawba bu bàyyi yónnee, ñu firi ko te bañ ko jàng ndax waxtu wala bu nga xamee ne bàyyi dafa bindee xasidaam bismi lay tubtu nii tubtu tubtu lima faaltu aw ma qultu. Am ñu dem ci Nigeria wax ne bàyyi li tax mu def xasida bi, maanaam dafay tuub ci génn ci tariqa tijaaniya, moom lay wax ne banaa ko. Bàyyi bind leen leetar nag di wax ne xam naa ne lu baax moom du lu ñu tuub. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne mu ngi jëm samay soppe ci Nigeria ak ñi dul foofu, Yàlla watu leen ci gëm Yàlla. Gannaaw bu ma leen yoo, maa ngi leen di beesalal sama dénkaane bu wér ne bi nga xam ne masuma deñ di ko beesal ci mbooleem bés yi, mooy ngeen fadlu góorgóorlu ci sàmm dénkaane Yàlla yi tabaraka wa taala, wëttu li nga xam ne moom lañu Yàlla dénk muy shari'am bi, góorgóorlu ba sellal tim suñ jubluwaay ci Yàlla nga xam ne moom rek lañu sant, wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu din. Ak ngeen sax ci alquran, di ko jàng, di ko jàngat, di ko jàngale, di ko settantal, ku nekk ci sa kem kàttan, ndax mooy bu Yàlla dëgër gi, mooy leeram gu bit gi gu leer gi. La Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne xabaar yi ñi leen jiitu ñu ci, xabaar ñi ñëw ci seen gannaaw mu ngi ci, seen àtte ci seen biir mu ngi ci. Bàyyi na daal léebu ba arab yi léebu ne kullu saydin fii jëw fi fara, loolu maanaam lépp daal mu ngi ci biir alquran. Comme ñoom ñu jàppee ne arab yi jàpp ne wax ci boobu nga xam ne ku ko rëbb mel na ni rëbb nga rëbb yëpp. Bàyyi ne boo jotee alquran jot nga lépp, xiw àddina ak xiw àlaxira yëpp ngi ci, lislaam bi yëpp ngi ci. Yàlla wax na ne inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran ji dafay jubale jëm ci li nga xam ne moo gën a jub, wa yubashira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Bégal ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di jëf farata yaak naafile yi, Yàlla ngi leen di bégal ne leen am ngeen yool bu rëy. Yàlla wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàpp leen ci mu Yàlla gi di mbooloo, bañ a fasantikoo.
Bàyyi na ngeen farlu góorgóorlu ci jumu ci leeri sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam jumu mooy nga ci leerloo, jum mooy nga jël sa bant bi dugal ko ci taal bi mu takk, nga am yow it safara. Def leen ko ci sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk seen leer leerluwaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gën ci wax mooy téere Yàlla bi, gën ci njub mooy njub ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xees ci jëf ci mbir yi mooy yi ñu sos, mooy bidaa yi, te bidaa bu nekk réer la, te réer bu nekk safara la jëme. Bàyyi na ngeen dundal seen waxtu yi ci jëf yu baax yi, na ngeen njëkkalante ci njéggal Yàlla, Yàlla ko wax. Na ngeen dénkante dëgg, na ngeen dénkante mu ragal leen Yàlla gépp ak ragal Yàlla ko wax. Fuglu leen Yàlla, bàyyi fuglu leen Yàlla, fuglu ku xam ne Yàlla ngi dégg mu ngi gis. Jàpp leen ci wirdoy tariqa tijaaniya. Bàyyi ne baax na mu moom yóbbal ñeel ku soobu ci yoon wi. Xam nga ku soobu ci yoon ngay soxla yóbbal, boo xiifee lekk, boo maree naan. Baax na mu xàndandoor ci yoon yi dëgg. Loolu nag mu ne ngeen Yàlla la, Yàlla koy jox ku ko neex. Baat boobu rek tontu nag ki wax ne risala tawba, tub génn ci tariqa bi la. Kii ngi lay wax ne jàppal ci tariqa bi, baax na mu moom xàndandoor jëm ci yoon wi, baax na mu yóbbal ñeel ku sóobu. Bàyyi ne jot naa ne am na ñoo xam ne dañoo bëgg a xam dara ci sama urjuza bi ma def. Maanaam urjuza mooy woy woo xam ne ci baxru rajas lañ ko def. Woy buñ def ci beneen mandaxa la ñuy tuddee xasida, waaye aslan luñ def ci baxru rajas urjuza lañ koy tuddee. Am nañu bëgg a ñuy laajte daal di bindu bëgg a xam ndax maa ko wax wala waxuma ko.